Ñu ne fii lim fi daj su demee feneen gën a daj lu raw loola. Loolu nag amatul tey fi mu ne, ndax fii nu tollu tembe di nga gis 25 at wala 17 at ñëw tës di jooy daal di ne dafa tële. Mosoo koo dégg ci tës bi?
Ah kay, ñoom mantulay.
17 at wala 25. Nee na mënatul.
Dëgg la.
Foowee ndawam.
Waaw, fii.
Dëgg la.
Ah, doon gone di masturbé wu ak di def yu nekk nga di ca dugg. Dem ba toll dootul egg foofu sax, ndax neex na neex goo xam ne soo ko bëgg a dëkkee bis bu nekk suba ak ngoon, di nga dem ba yaa ngi yàq sa bopp, di épuiser sa bopp te doo ko xam, doo ci rendre compte.
Lan ci? Lan ci?
Dëgg la.
Ah, caw sa xiir.
Lan ci? Mooy dama
Ah,
Tey Fatou yow tamit.
comprendre luy caw sa xiir.
Caw sa xiir kay.
Non, dafay expliquer di wax ni dafa am loo xam ne dalay indi tële.
waaw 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 waaw,
Comme que am na ñu déggul, moo tax ma bëgg nga bantuwaat ko lan mooy indi tële ci li nga bëgg a expliquer.
mooy dëkk ca rek def ko dund.
Dëkk ci lan?
Sunu borom sax nanguwul loolu.
Di sëy,
Doo maa ni ndox doo suur dugub.
Mooy wax ko
dëkk di sëy ak sa soxna.
Loolu wàññiwul dara góor.
ah, su fekkee sa soxna la wàññiw la dara.
Dëkk di sëy ak sa soxna nga wax.
Mbërum làmb sax suy sëy ak soxnaam bie boo na dem ba ne suba la kombaam mu sëy ak soxnaam, su la lewee dara day tax nga gën a sax nekk gën a stable. Su dee mbërum làmb la mu lew la nga moom ko, dara mënu laa néew loo doole. Cab-cabee ak moy yor ñaari soxna ba pare ëlbatiku di moy di ci boole lu ca bokkut.
Mooy.
D'accord. D'accord.
Am ci ñoo xam ne ndaxte mës naa am benn bis am koo xam ne dafa yor ñaari soxna. Benn soxna bi nag day sawlal, su guddee mu xembali lal bi ba mu tooy, mais keneen ki xamu ko, feebar la day am.
Ndeysaan. Feebar la.
Ñu koy dem dem nan ko 5 at, aaw bi xamu ko.
Ndeysaan. Surtout.
Ñu toog ba benn bis làmmiñ wi rattax, mu yoot ndànk nekk ba diggu guddi ba mu neex ba mu neex ba neex, mu ëlbati ko daal ne kenn ki, gis nga fi mu ne nii du ma nelaw guddi, ñaari yoon dina ko xembali saw ma ko. Li tax xaritu ñaari jigéen amul, man mënuma ko nangu, xarit amu fa. Waxin la rek, waxin
Xel.
D'accord naa ak yow.
oh doo gis ko xaritoog nit ba mujj nu ëlbati ko dama dem ba mujj mu nekk ca kër gay wujje.
Baax na daal.
Doo gis nit koo xam ne dafa nekk akum mbindaanam ab bonam, ñu déggoo lool di ànd ba mu ko yónni ci sëriñ, muy dem di indi ak di dem ak a ñëw, koo koy mujjee kër ga.
Dëgg la.
Waaw.
Bon ba waaw, day dem ba xam fépp, xam angle yëpp, xam faay yëpp, xam défaut yëpp.
Dëgg la.
Moo tax ab sëy du ko jot dugal ca.
Déedéet.
Bu ko Yàlla tuddee ci aras nag, wala aras moom pour aaw yi rek la.
Waaw.
Bu njëkk ba tàndarma nanu daan mayee, suñuy mayee soxna tàndarma,
Yow laa wax père. Bu Yàlla tuddee aras nag, bu Yàlla tuddee nga takk sa jàkk tam aras nag.
mais suñu mayee tàndarma boobu nangu wunu guro, ndax ay Màkka tàndarma nan daan mayee.
Wuyu ma fii, wuyu ma fii, sëy bu Yàlla tuddee ci aras nag.
Ñu dema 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 dem ba jamono def ñu ne ah, guro guro ñaari gaar la, nee nañu fii ak xaroo ko diggante bi kenn du ci xaj,
Daw na. D'accord.
Wallaahi.
soo ko mayee kenn du ci xaj. Moo tax ñuy joxe guro fii ci Afrique, fii ñuy indi guro, mais soo demee ay Màkka, ay Arabie Saoudite, ñooñu tàndarma nañuy mayee. Bañ na ko ba guro du dugg Màkka. Guro doon ko fay tere, doon lay fuye ak tout, xool ndax am nga guro wala ndax takk nga gàllaaj wala takkoo gàllaaj.
D'accord.
Tàndarma moom nan fay mayee.
Ok.
Waaye su dee fii la ñu xool daal di ne ndax l'Afrique a ses mystères, ñu ne guro, doomu guro soo ko téye ne ko tàcc daal di koy xar, kii dem benn ŋaar, kii dem benn ŋaar. Nee na soo ko joxee sib sëy dina barke barkeel boo xam ne exemple la boo xam ne fii ak xaroo ko ba kenn du mën a dugg ci diggante bi, kenn du ko mën a tàggale.
Mënul. D'accord, papa.
Waaw, ñaar ñoo gis seen diggante dema dema dem ba ëlbatiku yàqu, muy diggante ñaari way dencante, am na kum ca dugal.
D'accord. Waaw. Am na loolu, am na.
Xarit amul de, ab sëy bu ca dugal kenn ci xarit, loolu moo gën a sacré.
Dëgg la. Kenn. Dëgg la.
Na sa borom kër di sab xarit, na sa soxna di sab xarit.
D'accord. Papa, dafa am ku ñuy laajte message.
Waaw,
Ñu ne ndax mës nga am yow ñaari jabar? Ndax dund ko kat ndax nga ko doxale nii? Mës nga am ñaari jabar? Ñaari.
mas naa am ñett
Ah.
ñu fekkante. Waaw,
Macha Allah, papa yaay guerrier, yaa mën oncle Pros.
Waaw, ñett yu fekkente waxal kooku na laajaat beneen question.
Mu ñëw.
Ne ko na laaj nan la sama kër mujjee ak nan la soxla yu mujjee.
Waaw.
Ak leneen.
Waaw.
Dégg, man maa ko wax question boobu, mais ne ko na laaj lu ko neex.
Waaw, d'accord, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu sax bu baax a baax. Bella, actrice, mooy théâtre kat ba ca Thiès, mën jouer lool. Moom it mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na góoru léegi jaruñu ko. Ci li ñuy waxtaanee nii, waaye yow li nga laaj léegi nii.
Góoru léegi. Waaw.
Naka la mujjee? Lan la jigéen ñi ñoo ko tas wala yow yaa mënul, yaa àttee ba sonn nga bàyyi?
Déedéet, ma kii man maa daan xeex.
Ma ngay dër.
Mais sama kër duñu xeex ak man.
D'accord.
Man maay xeex. Waaw, man maay toog ba sàgg xeex. Waaw, mais man duñu toog ba sàgg dal sama kaw. Déedéet, duñu dal sama kaw, man maay xeex.
Macha Allah.
Waaw.
Papa, yaa mën oncle Pros.
Bokkunu man ak moom risque yi ma jaar génn ci sama bakkan, génn ci su fa daaroon leneen na ñuy wax ci moom.
Bay pëtëx. daal di Pëtëx, waaw.
Day pëtëx, waaw. Waaw, fi ma jaar, waaw.
Ku dëkkee ci xeex.
Waaw.
Mooy war ne mënoo yor ñetti jabar.
Ah kay, dafa am lu may bañ.
Waaw, loolu moom laa la expliqué.
Waaw, dafa am lu may bañ.
Mooy li ma la wax.
Dafa am lu may bañ.
C'est-à-dire ku dëkk ci maaye.
Dama ne kii
Ku dëkk ci maaye doo xeex.
Père dafa baax. Maa nu père dafa baax.
Dama ne kii sax fekkente na ak beneen soxna kii.
Ah.
Barke borom Tuuba.
Fall mu baax mi.
Waaw.
Waaw, fekkente na ak beneen soxna.
Macha Allah.
Mais kooku mënul tenir. Attanul kii.
Dëgg la.
Waaw. Ah, neexut a attan nag.
Waaw, attanul kii, waaw.
Waaw, meilleur nag, macha Allah.
Madame Fall neexut a attan nag.
Mi ngi noonu. Papa, dinañ dellusiwaat léegi nii ci yow
Non, du taar, déedéet, dafa mën a togg.
Waaw,
laata.
Dafa mën a togg.
D'accord.
Togg la, dafa mën a togg.
Dëgg la.
Waaw.
Mi ngi
Soo baree histoire du ma la tuq, du ma la togg.
Waaw, d'accord papa.
Waaw.
D'accord, kontaan nañ Papa Fall.
Mais togg moom soo ko mënul.
Boo ko mënul.
Taliwoo.
Sa maay
Nanguwoo. Non, kooku moom déedéet.
D'accord, Papa Fall.
Man jigéen ju ma yor soo mënta togg du nu def une minute.
Di diine gi. Oncle Post, xam nga góor ñi. Bu leen arrangé. On a droit à quatre femmes.
Waaw, damaa bëgg lekk.
Mën nañ def nii diine ko santaane.
Damay lekk.
Ñoom daal na leen arrangé rek.
Dëgg la.
Ci wujjante lan la ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax, moom mi amoon ay soxna yu bëri te yemale woon nag, macha Allah.
Waaw, xam nga li ñu wax sànq mooy maanaam wujje. Mu nekk loo xam ni amoon na ci temps yonent bi. Yonent bi amoon ay soxna yu bari. Parce que yoroon na lépp ñeent. Mais ñu baax lañu woon. Ñu doon jàngale, xam seen diine. Mais dañ doon wujje.
Ku ci nekkoon xaritam?
Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha.
Moo xew léegi.
Gënoon a bëgg.
Waaw.
Yaay man maa yow. Sayyidatuna Aïcha.
Waaw, mais dem na ba këram bëgg a tas de.
Moo nekkoon préféré.
Dem na ba mu génn kër ga dem di fanaan ca jàkka ja.
Waa léegi bu xewee léegi nag, yaay man maa yow mu xew léegi.
Dem na ba këram.
Am na yaay
Ngeen ne ñu ne gàllaaj la ak jeeg.
Dem na ba këram tas. Ñu indi fa aw ay woo xam ne dafa dem ba mujj Yàlla da cee mujj dugg. Ndax dafa génn kër ga.
Yeggale yow Zeyda, yow mi yaa ma intéressé, yeggale yow. Ñëwal.
Amoon doon nañu wujje nag. Waaw, doon nañu wujje, wujje koo xam ni parfois sax doon na metti. Compère lu mu wax ni Yaasin ba alxuraan day wàcc pour arranger leen.
Yàlla day wàcc.
Ñu jégal ma ci kàddu yi, conférence bi moo rey baat bi. Sayyidatuna Aïcha, Hafsa doon nañu wujje, wujje ko xaw a tar. Parce que ñoom ñaar nag dañoo tolloo woon. Xam nga ay wujju en général bu ñu tolloo, bu ñu nuróobee tollooyee bagaas rek.
Waaw, ñëpp rafet.
Dañu ragalante. Dañu ragalante. Léegi dañuy nekk ay xarit. Ñoom ñaar daanaka ñoo nekkoon chef kër ga. Parfois sax ñoo xaw a sànni benn complot. Waaw, yenn saa yi ñu sànni benn complot.
Complot kan?
Waaw, pour compléter seen wujju.
Ah, dañuy am yeneen wujju.
Compléter seen wujju.
Dayam.
Am na de.
Ci jigéen.
Lu xew ci sunu kër yi xew na ci kër yonente bi. Xam nga wujjee loolu mënul ñàkk. Jigéen ñi ku leen dajale ñu wujjee. Ku leen dajale ñu wujjee. Parce que loolu moo normal sax en fait.
Normal.
Gis nga yii ñuy wax pour man comme Ndeye Fatou yi mu doon nettali histoire yooyu. Dafa neex Ndeye Fatou. Histoire dafa ne gisoo ñoom àlli nag, ñoom Cheikh ak ñëpp a békk ci discours Ndeye Fatou.
Ndax.
Mais xam nga am na loo xam ne.